Cambérène 1. Cambérène 1, xam naa bu ñu leen ko waxee seen xel dina dem ci kenn ki nga xam ne faat nañ bakkanam ci manifestation yi nga xam ni moo amoon fii nii Sénégal. Ñu ngi tey ji nii kër kenn ki nga xam ne désormais dañ leen di considérer comme ay martyrs, ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a xeex ci manifestant yooyu noonu. Amoon na ci kenn ki nga xam ne Cheikh Wade la tudd, te mu nekkoon tailleur, di xale bu ndaw. Moment bu ñuy réaliser émission bi nii, corps bi ba tey mu ngi ci loxolu buur, ndax famille bi ñu ngi toog di xaar pour mun a enterrer seen doom comme ni mu ko waree. Maa ngi toog ak kenn ki nga xam ne moom moo nekk porte parole famille bi, balaa may ñëw ci yaay ji ak frère bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Man seenu goro laa, lépp lu ñuy wax man lañ ko jox ma di ko wax. Lii nag daa xew démb lañ ko yëg, ñun dañ ko yéex a yëg. Xale la woon nag fii bu fi nekkoon di ñaw ci biir néeg bi ngeen jàkkaarlool, nekk jàmbaar, ndax koñ bi ñu ci bëri moo leen di liggéeyal. Bu koor ñëwee, bu tabaski ñëwee, lépp moom mooy liggéey. Ku am jom la, du siggi xool nit. Amul woon soxna nag, xale lu góor la rek bu am 31 at, nekk jàmbaar. Ñetti góor lañu, ñi ci des ay jigéen lañu. Kon bu Yàlla defee ñu rey ko, rey mu gaaw a gaaw a gaaw.
Ma comprendre nan la policier di jëlee armam visé civil comme ça, tiré ko sans dara, amul explication, amul raison, du légitime défense quoi. Waa ji ñëwul pour def la dara, dafa ñëw taxaw manifester, droit la grand dëkk yëpp am na fa. Lii dañ ko war a topp ba mu leer naññ, parce que lii du yoon, ñun daf ñu metti.
Bon, lu jiitu li mooy lu nu ko ñëpp gisee rek, affaire yi dafa xaw a yomb quoi, dafa xaw a yomb de trop. Waaw, dafa yomb de trop, parce que démb rek ñu ngi gisaat seen yi am seen bu koy tegaat nii multi fois, koo xam dafa làqatu si oto comme sniper, tiré benn bal, ñëpp xam ni bal boobu dafa dal waa ji. Waaw, mais lu ñu ñaan rek mooy autopsie bi na leer naññ naññ naññ, ñëpp xam nañ ni bal la, amul sax leneen lu ñu si def, ñun jarul sax ay enquête ak yooyu, parce que loolu dafa leer.
Yorul arme, man gis naa ko mais reconnaître moo ko ci télé bi, parce que dafa yor drapeau bi nii, te bokk na ci ñu njëkk a ñëw, xam naa, parce que amul nit. Sûrement bu amoon ay nit du tirer. Yow tirer nga nit mu daanu, ñu ne ñu ngi naan du policier. Déjà nga dawal sa oto ba si moom, secourir ko benn yoon. Boo xoolee du début à la fin, amul kenn ku koy assister. Te nit même boobu buñ koy assistance à une personne en danger, loolu xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Nit kuy waaj am dee wala dara, war nga def sa kéemtulaay kat, surtout homme de loi.
Man bi muy dem, man fekkuma fi de, man dafa fekkoon ma dem jëndi kër yi. Sama benn doom bu jigéen bi rek la fa fekk. Ba ma ñëwee laajte, ma di ko waaj a jox ki ndékki, ñu ne ma takk na dàllam ba dem. Ñu daal di toog ba ca suba si, ba ci guddi gi ci gisuñu ko. Man nelawuma, man xale yëpp a nelaw ba mu des man, damaa toog ci lal bi, parce que bu lu ni kur rek ma defan moom moo ñëw, parce que daana guddee, wante guddee yi daaw ko def. Lu mu guddee guddee dina fëgg, parce que benn seexam bi moo yore woon caabi ji. Ma xam ne kooku bu fekkonte ni jox na fëgg, jël na ñëw na, dañuy fëgg ñu jël caabi ji ubbi. Waaye ba ma lambee buntam mu dëgër, ma nelawatuma, sama xel ñaaw, ma toog. Léegi ci laa wax ne xale yi Seex fanaan ñi ngi nelaw, wante Seex fanaan siwul. Ñu ne ma fanaan siwul, kon nañ bàyyi ba suba. Ci suba gi itam defuma ko mi dara, man xalaatuma sax lii daal na ko. Ba ñuy ndékki ba pare, sama doom bu jigéen di ma wax ak man, ma di ko wax ne ko Seex fanaan siwul, làmb naa buntam fekk mu tëju. Kooku dafa ni doo dem dëkk bi ni mel, doo dem police nga déclaré, nga xool ba xam ndax ma nga fa. Ma ne waaw, ma defar xale yi ndékki pare dem. Bi ma waxee lool nag, tombek sama doom bu jigéen bi am ko ko woo, ni ko ndax da nga am ñetti rakk yu góor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am na ko tudd Seex Wade koo xam ne dañ koo tiire bal, dem leen xooli ko. Loolu lañ ci am. Suñu yuxuy foto du ko dégg si dem fii mi ngi bëgg, mi ngi jaxasoo. Waaw, loolu daal lañ ci am nii. Waaw, mu doon nag koo xam ne ku baax, xale bu baax la, musuma andi problème, musuma andi jafe-jafe, du sigi xool nit, moom jàmm rek lay woote. Woote ne jàmm ba ca affaire Sonko yi, ndax ka yor drapeau def nii loxoom, kooku sànni xeer, deful dara, daroo woote jàmm rek.
Ndax yaayam sax yéex na ko yëg, ñun ñëpp dañ ko yéex a yëg, ndax fanaan na ba bët set yëgu ko, mu xëy rek ñu wax ko ko. Loolu nag daa dal ci kawam te bett ko. Néegam bii mu commencé sax eggul, machine baa ngi ci biir. Kon kooku te biñ koy rey booba mi ngi garde drapeau Sénégal. Ku téye sa ñaari loxo drapeau Sénégal, xam nga ne kooku doo yoru xeer te doo yoru yet. Loolu la doon def, moom dafa doon défense, ndax dafa nekkoon fii di dóor waar, di liggéey, ñëpp xam ko. Koo gis rek fii ci koñ bi wala dëkku fi, mi ngi wax ne kooku de du sikki xool nit. Kon nag kooku buñ ko reyee ak reyen bu demee nii, bettu ñu torop.
Manqué na ma trop trop sax.
Waxtaan bi maman bi ma doon xamal ni Cheikh léeg-léeg bu génnee sax yow lay dénk caabiyam.
Tey sama xarit, sama lépp, du ma nëbbu dara, mais du ma ko nëbbu dara. Féete ma fu ne, tailleur la, ñëw bu ma sol moo ma ko ñëwal. Mais manqué na ma trop. Ñëw bu ma sol moo ma ko ñëwal, mosuma ñëwlu ci àll ba. Ma amee tus mooy fos sax li ma indi ma ñëwal la. Ñëwal rek manqué na ma. Jàmm ak salaam.
Nii boo taxawee wala nga toog wéet gisoo Cheikh sa wet, lan na lay def yow?
Moom force, wax dëgg Yàlla. Am lu mu joué ci sama vie, wax dëgg fu neex Yàlla, am lu mu joué trop. Sama papa ñu gaañoo sax jooyee ma ko comme ni ma ko jooyee nii. Ay wallaay, ni ma jooyee Cheikh, yaakaar naa dootuma ko jooyee ti kenn ci àdduna. Si complicité bi trop, complicité bi. Lekkam balaa bu tëdd, bu génnee, balaa muy tëdd dina ma laaj café, ma jox ko. Amaana bu fekk ma tëdd, bu ma xamee ne bu ñëwee dina fekk ma tëdd sax, ma yóbbul ko añam ak ndékki café mi yëpp ci néeg ba, te xam ne heure yi muy ñëw dina fekk ma tëdd.
C'est-à-dire nit ku calme la aussi tamit, soutien de famille la, xam nga. Fii ñaari loxo lañ, moom day jaar fii, ma jaar fii. Parfois moom, xam nga, ak Sénégal nu mu demee. Waaw, loolu laa mën a wax si moom. Ku cool la tamit, respecté liggéeyam, parce que atelier mu ngi si néegam, si kër gi fii, néegam mooy atelier am. Ko wax kon koo xam nga ni amul benn intérêt génn dem fenn si affaire yoo xam ne mooy loolu. Peut-être lii ndogal la rek, wala Yàlla mepp ko ba foofu ndogal bi dal ko.
Waaw, nii daal li mbir mi demee. Waaw, machine am baa nga ni moom baaxu wan ci lay nekk di kocc kocc, lu mu ñaw daal dañuy jox, lu mu ñaw daal. Bi mujj bi sax moo ma jox xaalis ni ma dama togg laax ñu def reer. Maa ngi ko fekk ci néeg bi mu toog, ndax àjjuma la demoon ba sëdi samedi, dimanche mi ngi ci néegam dugg demul ba ci altine ji la génn dem.
Ginnaaw réew mi la doon xeexal, ndax ñi nga xam ne ñi nekk ci donkaasi gi, maanaam wa président de la République wala waa Sonko, ñëw nañu fi pour masawu leen?
Waaw, waa Sonko ñëw nañu fi ci guddi masawu ñu. Waaw, am ñëw nañ fa am waa Macky Sall moom gisuñu leen, gisuñu benn état bu ñëw. Waaw, gisuñu kenn.
Macky Sall waroon na fee ñëw, war a mu yónnee ay nit ñu ñëw fi. Sonko nag moom ay nitam ñëw nañ fi, waaye état ñun gisaguñ ko, gisaguñ tam dara lu jóge ci état ñëw ci ñun. Ñu ngi nii ba pare tam 2 fan a ngi nii ña ngi fay dem di toppatoo néew bi, mënuñu koo jot.
Fan ngeen di dem ci 2 fan yi?
2 fan yi dig lañ dem ak hôpital bi nga xamee ni fa lañ ko denc, muy hôpital CTO. Tey ci suba sax man damaa teel, fajar laa fi ñëw. Bi ma ñëwee fekk leen ñu man leen dem leen, man ma toog fii, ndax nit ñi bu ñëwee man la ñuy waxal. Ñu sonn ci torop te loolu mën naa ñàkk.
Pour l'instant enquête moom mënuñu sori, parce que ñun dig lañ jógee si suba te lépp mu ngi si loxo dig instant yi. Pour confirmer leen rek, dig ñoo yor enquête bi. Xam ñu dugg nag si dossier yi, comme ñoom nee nañ nañ def seen liggéey te affaire lépp dina leer. Am nañ si ñoom confiance tamit, confiance boobu lañ leen di xaaree rek. Waaw, parce que affaire moom dañ dafa leer nañ, ñun mënuñ ñëw def suñu àtte bopp parce que yoon am na fi.
Di dafa metti quoi, wóor na Yàlla, billaahi. Mais Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana quoi, Yàlla na ko malaaka yërmande yëpp teeru, parce que nii mu deewee nii dafa yomb. Moo tax mission bi dafa war a continuer, justice dafa war a éclaircir enquête bi, wax leen lu leer. Téye kooru jaamur, bàyyi ko hôpital, doo leen woo, doo leen rendre compte, comme si dëkk bi amul justice, lu waay neex def. Tirer nii nii dafa yomb, mel ni tireur d'élite bu taxaw bu ñu wax rayal kii criminel la. Mais gaan bi gaan bu baax la bu nekkoon am avenir, bëgg a dimbali boppam, dimbali waa këram. Finalement jël ngeen viom ba pare, waa ji dafa war a ñëw ñu juger ko, condamné ko fermement nag.
Bi kay waruñu ko woon a téye sax, ndax comme ñoom ci rey bi ci ñoom la jógee, waaye waruñu ko woon a téye, dañ ko waroon a libéré ay mbokkam ñu denc ko, waaye waruñu ko fa woon a bàyyi mu am fa 2 fan ba suba di 3 fan ñu koy doog a suul. Xam nga loolu neexul ci xol. Kii mooy seexam, seexam a ngi nii, ab seex la.
Appel may lancé mooy gi nga loolu boo ko defoon policier nga xoos ko rek, ñoom doo fanaan si lal te jëluñu la. Kon respect boobu dañu ko war a delloo. Pourquoi nga laal policier rek, gars yi ñëw wër la foo nekk ñu loqati la, te policier di la maltraité, di la def yoo xam ni xam nga comme c'est pas possible, surtout bii nga tiré bal boo xam ni c'est catastrophique, dafa ñaaw. Kooku dafa war a leer naññ, amul lu ñu si nëpp nëppal.
Lan ngay ñaan sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoo nekk di la seetaan?
Ah, Sénégalais yi xam nañ li may dund metti na, ndax man ku ma ko vidéo ko gis ci télé wala ko gis télé, ñëpp dañ may masaw, parce.
Parce que xale yu ndaw sax dañuy waxtaan naan dañ Seex lañ jëm, Seex lañ jëm, te xamuñu ko. Dëkk ñu fi ñëw sax, Yàlla xam ne xaw ma leen. Affaire daf leen a métti, ñu gis ko ci télé, métti leen, te ñu jur doom, affaire métti leen, moo tax ñëw fi di ma massaw. Waaw, xaw ma ci kenn.
Nit ki moom bu fekkee dee na ba pare, da nga koy lijjanti jox ko ay bokkam, te loolu état moo ko mën, ndax ay moyen moo ci ne, këyit wu ne ñu ngi ñu koy laaj, te yooyu yëpp ay toppatoo la. Moo nag ngeen dimbali nu ba nu jot suñu néew ba denc ko, loolu rek lañ ci soxla. Leneen li nag état moo ko yor ak ki nga xam ne opposant la, moom it di doon rayante pour réewam, muy Sonko. Nag ñu ngi ko koy wax bu baax a baax a baax, na ci jàpp, ndax ñii am na loo xam ne ñoom ñooy famille bi bokk ak moom deret, duñ ko wax. Man mii nga xam ne nag damaa jox ci ñoom, bokk ak ñoom lépp, man maa koy wax. War nañ leen a taxaw bu baax a baax a baax, lépp lu ci war a am ñoom ñoo ko war a def. Te moom sénégalais la bu wér a wér a wér, ndax liggéeykat la, sénégalais la boo xam ne liggéeykat la, jàmbaar la. Man nag loolu laa ci amoon lu may wax. Man daal maa ngi woo Macky Sall, di woo Sonko.